Ngeen kii rek.
Yow da ngay xóotal moom yaatal, man noonu damay tënk rek. Aywa.
Bon, waaw.
Saa ñu dem.
Acca.
Saa ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, di leen jaajëfal.
Yaa ngi si jàmm.
Bismillah.
Ban jàngat nga am si bis bi nga xamante ne ko?
Waaw, bis bi mooy li yonent bi wax rek, sallallahu alayhi wa sallam, ci nit ak mbokkam. Na ngeen jàppale seen mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Buñ ko tooñee, taxawal fajal ko ay daanam. Su tooñee, nga taxaw wax ko dëgg. Waaye nag réew mi ñu ngi fiy bay bayal loo xam ne jëmut kër. Te problème bi ñu gën a am ci réew mi mooy problème mu justice. Du ma ko wax kenn, gis ngeen jafe-jafe yi Bocar Samba Dièye di dund. Sénégalais yëpp a ngi ko gis, mel ni moom rek la dal, te xam nañ ne dañ ko tooñ ba toññer bi ko. Injustice bu yàgg moo tax tey Bocar Samba Dièye dem ba mel ni moo tooñ, ñu koy génne këram. Ñun ñëpp looloo ñuy yot. Kaaw Ferdinand Coly gis nañ ko. Li mujj xew mujj gi, maanaam moom deful dara, moom lañ yàq alalam, moo doon gaynde gu doon liggéeyal Sénégal, ñëw investir pour ay doomu réewam jariñoo, dajeeg saay-saay. Ñu ne am na benn alkaati boo xam ne ba muy jàpp saay-saay ba daal dese naa fonk ay kéem, ci loolu la ñu xañee Ferdinand Coly. Loolu mooy justice. Ousmane Sonko ngi ne le rapport boo xam ne mi ngi ne nii, kiñ ko seqal ne woon rapport am na. Amadou Ba mi premier ministre ne rapport am na. Ñu tey ci Ousmane Sonko tey rapport baa ngi ci taabalam, waaye bi mu demee ci justice, justice da koo débouté pour bañ a juum. Justice boobu la ñu yore. Problème yi nag mu am mooy fii fekk nañ fi ñun duñu mag, waaye xam nañu nguuru socialiste parce que ci la ñu gimmee doon xale yu ndaw. Amoon nañ lu ñuy wax tonton Macoute, mooy boo leen masaana wax seen ministre wala seen député wala ku mën a nekk, ñu koj la rukk ba nga nooy duma, te dañ daan gis du mujj fenn. Waa Parti démocrate dem ba marche ut ay calon bleu. Biñ arrivé au pouvoir, calon bleu yooyu mel ni justice day saboté. Buñ saagaa Ablaye ñu ne pat Talla Sylla du ma démentir. Fii la taxaw wax Ablaye lu ñàkk kersa, yoon deful liggéeyam. Waa PDS koj ko duma ko ba mu jàpp ne dañ koo dóori mart. Waa APR ngi ne indi marron di feu. Nañ ma indi lan la waa Pastef indi. Est-ce que gisaguñ koñ fi kuñ fi daj koj defal lay bagage parce que da nga ne waa Pastef lañ? Au contraire, man maa ngi nii jotaay bii ma toog nii nga xam ne waa APR wàcc nañ ba nekkatuñ ci réew mi. Mu am lu xew, ma jàpp ne démocratie Sénégal mooy dox, ñoom ñuy jàmbat démocratie, ma taxaw fii, seeni jigéen ñëw fekk ma fi di ma attaqué ci seen kanam yéen ñëpp ci jamono te journaliste ñun ñëpp ko bokk, ma sañ a wax sama xalaat. Ñu ñëw buux ma teg ci taw te bi ñuy jàppee, bi police di jàpp si man lañ jàpp, man victime bi. Loolu mooy justice Sénégal. Pour ma wax leen rek loo xam ne dama leen koy décortiquer. Léegi li xew lenn la, am na ay nit yu def déclaration de manifester, def seen déclaration, ñëw nañ sax manipuler ci buñ lay jox kayit wi nga xam ne maanaam moom moo interdit wul mbir mi, waaye kayit bi tuxal la ne la fi nga doon doxee mooy diggante école normale ba G2, soppi nañ ko léegi G2 la ba fee, xam nga ko à bonne et due forme, nga manipuler fenn sénégalais yëpp daal ne non da ngaa ñëw ba fee ñu ne la fii la du fee, manipulation bi jàll. Mais nga daal ñëw taxaw parce que amuñ lu leen doy, taxaw jël as gor di ko saaga, muy ay kilifay nit ku yilif sa junniy morom di sa baay, nga di ko saaga nit ñëpp gis ko. Làmmiñu daaru pare wax loo xam ne dañoo jàpp ne ñoom ñi jàpp ne saaga baaxul, ba ñoom ñi doon saaga jàpp ne saaga daa metti, te pourtant làmmiñu daaru bu fekkee ne lu mel ni li dal sénégalais yu bëri mooy daa xamadi, mooy ñàkk xam. Comme sénégalais yu bëri mooy procureur bi ko woo, bu dee looloo tax mu woo ko mooy daa xamadi, xamut. Ñeneen ñiñ ko wax ñu jàpp ne saaga la dañoo xamadi. Wolof daal mooy wax ne xawlaa ni demal sëyee mbaay nga dib caga. Xam nga luy xawlaa ni? Mooy jigéen ji nga xam ne mooy mariage waa jooju tey fay mi ngi am mu dem seen kër. Ko maanaam benn mariage bi xew, kooku dafa fay, kooku ab xawlaani la. Bu nekkee ci këri càmmiñam fa nga koy fekk ne ko xawlaani bi demal sëyi mbaa nga dib caga. Caga mooy nag maanaam mbaa mu des mooy wasin mbaa num toll, mbaa nga ñaan baat ñu fase la, buñ la xasee fase nga dib caga.
Ku sëy ba tas.
Ku sëy ba tas. Léegi nag man newuma fi parce que làmmiñu daar lii la ci jubloo le, maanaam saa wolof bi mooy wax loolu lay tekki. Loolu kan moo ci mën a tëj nit? Da nga naan waa ji li mu doon def lii mu wax du saaga, waaye bi mu koy wax saaga la ci jublu woon. Saaga la ci jublu woon mais du saaga, waaye kon lii lañ koy toppee. Loolu nga bëgg a toppee kay. Maanaam ab àtte dafay doon ay mots yu précis. Man saa wolof maay wax, kenn du dindi. Ku ko dindi fen nga ak koo mën a doon. Ku dindi lii ma wax nii ne lee lay tekki jox ko leneen, fen nga ba ca kanamu Yàlla ak koo mën a doon ci réew mi. Maa la wax lii nag, kenn du dindi. Àttekat baag, sëriñ baag, président baag, ku mën a doon ci àdduna, kenn mënut a dindi lii may wax. Ab gànjatukat mooy ki gàddu di jaay yàpp.
Kooku la wolof di wax ab gànj. Waa léegi làmmiñu daara ñëw wax lii naqari na la, waaye li nga ko tuddee du loolu. Leneen li muy nga ne ma dégage, tas sa sëyu ndeye gën a yomb dégagé ma, loolu mën nga koo jàppe saaga, d'accord naa. Waaye baat boobu nag nañu xam ne ci seen politique bi njëkk nañ ko déggee ci suñuy sëriñ ak ñeneen ak ñeneen ñu ko fiy wax ba di ko nettaliwaat ci gàmm.
Effectivement.
Jiboo ka ma bëggoon a tas nangam ak nangam, te pourtant président la ñu ne ko nangam, parce que tamit nañu wax. Waaye léegi wax ji lu ko andi, ñun waa Pastef bi ñu ñëwee am doole, tànn wuñu di def ay tonton makut di ko nit ñi, pourtant am nañ ko de, am nañ ci ñun ñu mën a xeex lool, parce que ba ko dépassé gat sa gat sa jare doon nañ ko def, xam nañ nuñ koy defee, kenn duñu ko jàngal. Mais loolu dafa sauvage. Xam nga lan lañ teg ci penc mooy débat d'idées. Tey léegi nga xam ne moom la Moussa Balla Fofana di def mbëbës doonoon mbalit, tey ñu ñëw transformé ko def leneen ak fi ak leneen ak leneen lu ñu war a mën a wax ci réew mi di ko wax. Mais ay nit taxaw di opposé, amul lenn luñ la mën a opposé. Neewuñ la courant bi yokku nañ ko, courant bi daa seer moom nii lañ ko fekk, daa war a wàcc. Waaye duñ ne la ceeb daa yokk, daa wàññeeku. Lu dul carotte fii gisuma fi lu fi yokk, diwlin dafa wàññeeku, leneen ak leneen dafa wàññeeku. Yow amoo loo xam ne moom ngay teg sa boolu njàmbat. Lan nga ci tegaat? Nee nga ñi tegoon loi d'amnistie bi nañ ko abrogé, te mu wóor leen ngeen am ay avocat semi buñ ko abrogé ci la saay-saay di rëcc. Dèjà loolu duy wax. Beneen bi nga taxaw de loi sur l'homosexuel, ànd ak président assemblée nationale boo xam ne moom la ñu déposé woon loi l'homosexuel, mu sànniwaat ko askan wi ne faale wu ko. Ab noo mi ngeen àndoon ci ne faalu ngeen ànd ak moom ne da ngeen di xeex pour loolu, ku ngeen di nax fen baaxul. Gis naa fi nag loo xam ne li Macky Sall di def di évoquer ay mbir, dafa am nit ñoo xam ne ci ñun dañu doon xeexal kii, que ça soit muy Cheikh Omar Diagne, Karim Gueye wala Fallou wala keneen ak keneen ak keneen. Na ngeen xam ne doole doxul jàmm. 18 000 milliards la Macky Sall sàcc ci réew mi. Am na ñoo xam ne tey jël baat parce que dafa am ñoom lu ñu gëm. Machiavel mooy seen baay. Nee na woon benn kii gëbal conseil utilisaire la en communication, nee na aw fen boo ko sànnee ci penc mi, su ko ay nit répété autant de personnes, bu matee 1000 personnes mu soppaliku dëgg. Loolu nag du dëgg. Léegi moo tax ñuy sànni gëmloo sénégalais ni ñi taxawoon ñu ñuy rey Cheikh Fouad, nga xam ne ab ku sol lu tenue police lañ seen mu diir teq wadd waa ji wat, ñu ne ñu non benn drone la kii diiroon daal. Kon waa ji nañ ko fa teg pour mise en scène benn au moins policier boobu kon nañ ko toppee complice, comme moom dafa taxaw diir pour askan wi jàpp ne moom moo diir, am keneen ku yëg ci drone jan. Waaye léegi kooku moom na bokk ci ñooñu. Beneen bi mooy ay nervi lañ fi gis ñuy rey, bu ñu noppee fan lañ dem? Siège APR ak siège parti socialiste. Gis nga li Waly Diouf Bodiang wax, loolu mooy dëgg. Gis nga bu ñu defoon li ñu war a def, yoon defoon li ñu war a def. Li taxoon nag Macky Sall boobu ba léegi waxul, il a fallu ko Yacine Fall ñu tabb ko, commencé woo Abdoulaye Daouda Diallo, woo keneen ak keneen, mu xam ne l'étau commence à serrer ci côté mu génn di def ay série de pub, nu mu tuddati, ay interview ak yeneen ak yeneen. Nañ xam ne foofu ñu ko duut te waroon ko faa duut boobu ba léegi, suñ ko fa duutoon naga ni duñ ñaaw naan ay làmmiñu daaru lañ wax. Lii c'est des foutaises.
Parce que gis nañu ni Yacine Fall bi nga tudd ak ki nga xam ne moom mooy Ahmed Bamba Cissé, ñu gën ko xam ci turu Maître Bamba Cissé, daanaka dafa mel ni ñoom bu ñu leen fale la problème yi démarré.
Waaw, parce que mag mu jëluy jooy moo xam la muy jooy, lan moo taxoon mbir mi am fa, wala dañoo tegoon ministre yi ñu nekk ci kaw, mu am ay kuluna ci suuf yuy attardé mbir mi, wala di ci teg suuf, wala di nëbbalante ay ginnaaw. Loolu lay niru. Biñ leen falee lañ commencé gis. Kon léegi lu mu ñuy wan mooy ñun perdre loon nañ ñu temps pendant un an et quelque. Te problème bi mooy bu ñu kenn gëmloo naan ay justice du liggéey wala nangam nangam, justice comme agriculture, ministre de l'agriculture ma ngi ca lële, Moussa Balla Fofana barki dem ma nga ne jël mbëbës transformé ko. Mais noonu Moussa Balla Fofana liggéeyee ba wëlbati mbalit mi teg ko, andi fa xeer yu xonq ak xeer ki di ko tegaat, mu am beneen mbëbës niwlu. Noonu la ñu war a liggéeyee ci justice bañ gis résultat yi soppiku yi. Mais loolu moo nekk di traîner. Bu tayee ñu naan ñu ay dossier ay 56 millions ay yu ñàkk fayda yooyu, te alors que ñi rey bakkanu gor ñi nekk fi, benn kuluna bu mag bi nga xam ne responsabilité am lépp loolu la. Bu déggee mu naan j'assume. Gis nga boo ñàkkee jom looy assumer. Ki am jom tey lan lay rëcc? Mooy su ma defee lu dul yoon, man xam naa ne du yoon. Mais ki ñàkk jom di bon, di nit ku bon, su ma defee dara, xam nga kañ lay rëcc? Mooy buñ ko tegee les quatre murs ba commencé di ko mbugal.
Ça, on va profiter parler Madiambal Diagne.
Kooku lay rëcc. Waaw.
Madiambal Diagne génn na dëkk bi, daw na.
Ñoom la ñu nekk di topp, loo ciy topp?
Ñi sonal nguur gi. Waaw, mais nguuru Pastef ñenn la, ñoom dafa am ñuñ sonaloon. Mooy dañoo wax ba jëlee leen fi muy saay-saay yi.
Léegi saay-saay yooyu ñoom bëgguñoo ñàkk, dañoo ragal ñàkk, bëgg nañoo amaat li ñu amoon. C'est normal ñuy taxaw di ñu sonal, di ñu sonal, di sonal nguur gi, mais sonal boobu ébranlé wuñu. Xam nga ñoom bu ñu taxawee génn wax fen dafay firndeel suñu dëgg. Mooy li Pape Cheikh di wax naan ñi sa njubadi, ñi seen njubadi gi, maanaam ñi sa njub gi di fàttali seen njubadi gi, du ñu bëgg lu may nga bàyyi seen maanaam njubu projet bi. Président Ousmane Sonko njubam gi moo leen di fàttali seen njubadi, ñuy xiiru bay saaga wala di wax lu ñuy wax la ñu koy teg. C'est normal. Gis nga loolu bul ko daw. Ñan kan boo sonalee nguur gi loo koy sonal? Kenn ci ñoom képp laa mën a wax ne village ba mu nekk moo ñu fa tenir tête, bu ko weesoo du keneen. Soo nee ma Farba Ngom, kan nga may waxaat? Mansour Faye maa ko gañe ñaari yoon, te buñ ñëwaatee ma gën koo gañe. Moustapha Diop doomi kan?
Doomu Amadou Ba amul lenn li nga xam ne nguur gi dénk na.
Mais baayam lan la posé bi ma ne waaw déedéet, non, du looloo gën a bon nag, looloo gën a bon.
Toppee ci seen biir loo ci
Yow dénkuñ la nguur gi, ñu gis laa ki milliard ngay foyee milliard. Liñ leen tuddee nañu xool, nañ ñëw rek weddi ne amu ci, takkuñ ci, laaluñ ci, loolu la ñuy wane. Su fekkee ne takk nañ ci, nañ xam ne kon dañoo jëloon seeni doom, jël seeni alal. Li gën a bon mooy ngay sàcc di sàcc loo sa doom.
D'accord, ça.
Loo ñooñu dañu ñàkk jom.
Baayam la ñuy visé ci seen communiqué.
Waa mais baayam buñ ko vi baayam Amadou Ba commencé directeur des impôts. Dama ne alal bu mag gaawee juddu ba rafetut. Seen kër yi ñu yor, bu ñu leen toppee, bu ñu leen bëggoon a visé dëgg-dëgg, kër yi lañ leen di indil ne leen justifier leen li ngeen di indi, comme ni ko Macky Sall defoon. Macky Sall bi mu ñëwee mënta topp waa PDS, dafa dem jëli kër yi. Ñun li ñu jël di leen ko toppee, ñoom ñoo ko fi teg pour daw kër yi. Utaluñ ko nag contenant la woon, utaluñ ko contenu, ñu ñëw wutal ko contenu di leen ci topp. Kan lañ fi salfaañeekun ak xam ak yelleefam? C'est défi quiconque. Benn boo xam ne irrégularité, ñun envié wuñu France ci bonne gouvernance wala procédure wala respecté code pénal wala code procédure pénale wala code bu mu mën a nekk, dañ ko respecté. Loolu sax moo ñuy joué ay tour, parce que yaa ngi gis ni comme ni ko président waxee, muy rupture, jub jubal jubanti, plat bu weex xatt la ñoo ko commandé, te ñun ñoo commencé di gañ ci ñun. Mi ngi nii lu ñu fi taxaw taxawee. Yow lii, yow dafa nga ne yow làmmiñu daaru jamono yi bu doon APR moo fi nekk, yow na nga gis làmmiñu daaru di inquiété wu wala keneen ak keneen ak keneen. Dama ne mbir mi dana fàng lu ne fàng, kenn du ko jeex. Liñ leen may mooy bëgg a ëpp.
Ça dañuy terminer si ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne. Madiambal Diagne, ginnaaw ko CENTIF épinglé ci rapport yi, ñi daal di ko convoqué fële nga xamante ne ko moo di dëkk mu génn réew mi, daw na. Et que tey jii nii ñi ngi xaar li nga xamante ne ko moo di mandat d'arrêt boobu, ndax dina am suite?
Ah, bu amul suite nu muy demee? Ki daw kay da nga koy décerner mandat d'arrêt, ñëw na wala ñëw, bis bu àtte bi tàmbalee nga jugé ko par défaut, parce que li ñu koy topp c'est délictuel. Saisir li mu am mu jeex, loolu amul leneen luñ ciy wax. Loolu mooy.
Nañ ay ñi nga xamante ne ñoo di
Non, bien sûr, non, njabootam arrêté wuñ leen parce que seen bàyyi daw.
Leen mettre sous
Déedéet, la jàpp doomu Amadou Ba ak safooram, maanaam jàppaale safoor ba moo jàpp Madiambal ak jabaram, jàppaale doomam. Salaan gaaw naa jooy waaye kolaalu du jooy. Oustaz Thieb doxalal.
Jërëjëf.
Tur bi yàpp. Bisimilah.